Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Man dem naa ba gàddaay 5 ans ñëwuma Diourbel parce que dama créé trois fois entreprise bu daaneel. Ku ma xam-xam ne ubbi naa fi quatre salons de coiffure au temps. Damay xëy jël sama oto taal, dem ci bii, dem ci bee, dem ci bee, dem ci bee. Ku ma xam-xam ne ubbi naa fi restaurant boo xam ne da doon def événementiel, di gagné ay marché gouvernement sax, lu ne def naa ko ci àddina. Mais ñu doon sàcc samay ginaar ak di toog di ceeb bi ci biti, di ko sàcc, di ko tibbal ñeneen ak di ko jaay ci suuf, ak ñoo doon dem Touba di sànni ay gàllaaj ci samay bureau, ci biir restaurant bi la doon nekk. May fay rab yi entrée, damay wut sama place. Bu ma jugee, lu ma mën a dugg, damay taxaw taxaw di xaar ba kenn génn fu ma woo ko, wax ko sama soxla, lu ma mën a dugg. Ça, c'est le Sénégal. Loolu la ñuy wax soxor. Mais soxor ak lu bon ak lu ñaaw fa am lu féete kaw. Allah laa wóolu. Man mun ma juddoo fi ma juddoo, parc yi ngeen gis ni sama bopp moo ko moom, moo jur sama yaay. Sama yaay bu mujjee am ci doom. Parc yi, terrain yi ngeen di dégg, 365 terrain. Mais Sami Ngom mënul nekk sama maam. Kon yaay boobu directrice d'école, une vraie éducatrice, nekk sama yaay. Sama baay Saliou Seck, pilote de l'air la woon, pilote de l'air au temps, jàngee Roumanie, di nàkk 12 ans, bokk ci famille ñu di fay muy séeréer fii. Ñooñu mënuñu ma jur ñu nekk ay noble ba pare, man may juddu ba pare, man di nekk jaam. May juddu, ay nit di ma xoqatal, ma di ko nangu, man du ma ko nangu. Man je fais focus, dama am sama vision, dama tracé sama yoon. Kuy toog ci kaw suuf, man mënu maa détourné, parce que zigzag da lay tardé loo. Man yoon bi gën a jub fi laay jaar. Gàddaayoon naa, mais bi ma gàddaayee ci dama demaat jàngi, parce que bi ma fi jógee, parce que dama def Miss Sénégal bi may def seconde. Au fait, foofu la affaire bi commencé. Bi may def seconde, j'ai fait Miss Sénégal. Bi may demee Miss Sénégal, deuxième semestre la woon, j'ai pas participé. Donc aw ma monsieur Ngom, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi nekkoon sa mu may plaider, di ma plaider, di ma plaider, di ma plaider ba ma jàll première. Ñu ne ko kii dina rus la, affaire miss ñàkk fayda yooyu la. Moom sax école bi génn, ñu naan ma muus day dégg lu ñaaw lu nekk. Mais man yërëmu ma woon sama bopp, kii la ma wóolu laa yërëm. Pourquoi? Parce que dafa inconsciente, dafa ignorante, parce que nekk école jàng am benn niveau, ngay wax yenn wax yi, yenn bassesse yi, yenn ngay am yenn esprit yu négatif. Man je crois que dama la yërëm. Man je suis positive. Man conduite positive laay xëy douce ba ngoon jël sama kër, autour de ma famille, autour de moi, sama belle-fille nii. Chaque jour dama naan leen nay set, bu mel ni tilim am, parce que fu tilim am ak xasaw wala dara wala déchet wala yooyu, lu positif, onde positif bi fa ñëw. Onde positif mooy indi nit yu yokk, di kawe, di am alal, di am am ba pare stress du la rey. Donc bi ma jàllalee, ma jàll, nga ne léegi sama affaire miss temps waxala rek, mais li ñu ko nag yooyu ñu expérience. Bi ma ñëwee ñuy def première semestre bi, j'avais moins de 11,25. Ñu woote conseil des profs, ñu ne monsieur Ngom, félicitations, parce que xale bi nga plaidé lool, ndax daaw dafa demoon def Miss Sénégal, affaire yu ñàkk fayda, jàll na ba indi moins 11. Te LTAB bi, man série bi ma doon def scientifique, kenn mënu woon génn neuf, j'avais 11,25. Donc Yàlla suturaal na. Biñ fi jógee ak problème sëy ak yooyu ak yeneen détail, ma dem ba Arrêté woon naa benn instant 2 ans. Ci biir 2 ans yooyu, ñu jékki-jékki amal formation BEP comptabilité fii ci biir école bi. Ma dégg ko, 40 000 francs ngay fay par mois. May xëy di jàngi, di dem di defi BEP comptabilité, fekk fa samay rak. Mu ñëw ci classe bi, ñu may kookali mère bu màgget bi nee na day jàng si waat. Te même année yooyu ñu tombé woon na ma nekk instant de divorce ak papay xale yi, di dem tribunal yi di wàcc. Mu am yu bëri yoo xam ne mënu ma ko wax parce que teel naa toog mu métti lool, parce que ku nekk boo amoon la dëgg nag, xam nga am sa njaboot ak say toog, mais day am ay réalité yoo xam ne ko gis ci àddina. Donc bu ñu def BEP comptabilité, dama ci doon dégg sax kon bi ma dëkk ñu naan bàyyi leen ko gone bu demee danañ ko laabale ba mu baax. Ma xam sama bopp bi ma ñëwee ma ñëw ndékki, maa jënd ndékki foofu ci jóg di nekk bi bëgg sonal benn élève, maa jóg jël casquette bi taxaw, ñu may dàq, dañ may dàq, ñu ma xëyaatee ñëw daal di jàng si waat. Ba am na ci benn prof boo xamante ne ni suñu xaritoo ci la ko jógee. Benn élève bu ko tàggu ne ko damay dem toilette, mu ne du dem, mu ne ko doo dem toilette, mu ne ko damay dem toilette. Pour dindi woon loolu nga xamante ne ni prof boobu daf ñu martyrisé woon, te c'est pas normal. Prof dafa war a nekk source d'inspiration, prof dafa war a nekk référence, prof dañ koy bëgg ñeme ko.
Man maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, man maa nekk directeur ISI Diourbel, ISI Campus Diourbel. Waaw, dañ ciy am sentiment de fierté mais aussi contenté, ndax actuellement ni ko Diourbel di defee nii, noonu la ko Dakar di defee, noonu la ko Kër Massar di defee, noonu la ko Kaffrine di defee, noonu la ko Kaolack di defee, ba ci Ziguinchor, Sédhiou. Suñu campus yëpp actuellement nii ñu ngi célébrer la femme ci bis bi. Loolu dafay wane rek ñun slogan bi ñuy wane à chaque fois muy ISI Family dëgg la, ndax ay étudiants bu ñu jàngee fenn ci école, à chaque fois dañuy wax ne dañoo war a boole l'utile à l'agréable. Études yi day am solo, mais aussi d'habitude divertissement bi aussi benn côté da ciy am solo. Comme dafa jëloon par exemple la percée des femmes dans le monde professionnel, enjeux et perspectives, loolu la ñu jëloon tey. Te yaakaar naa madame Dieng Ndeye Khar, elle est revenue de fond en comble sur le sujet, te loolu aussi c'est important. Yaakaar naa képp koo xam yaa ngi fi tey, commençant ci étudiants yi, corps professoral bi, corps administratif bi, ñëpp ku ci ne am nga loo ci jàng. Ndax wax dëgg Yàlla, boo xoolee nga xam ni c'est une tête qui parle très sincèrement, mu déroulé parcours boo xam ni ku ci ne am nga loo ci jàng. Foofu la ñu ci prof daal di gërëm bu baax a baax a baax Ndeye Khar ñi nga xam ne moo nekkoon panéliste bi tey, di directrice VTV, VFtv. Moom vraiment yombal nañu affaire bu baax a baax a baax. Bi ko étudiants yi choisir, peut-être moo nekk xatal, moo nekk métti, mais très sincèrement daf ci def xewal ci lépp, très sincèrement. Loolu dafay wane ni moom tamit du bëgg Diourbel. Conseil bi may jox jigéen ñi rek mooy jigéen dafay comme góor, jigéen day gëm boppam, jigéen dafa war a gëm boppam. Actuellement dafa nekk monde bu nga xam ne c'est-à-dire que bu jàngul ci kanam di nga am problème. Jàng nag ak réussite, c'est deux mondes différents. Mais nit ki, li may wax à chaque fois rek, nit ki jàngal rek, ndax jàng lu mu yàgg yàgg dina la jëriñ. Nit ki boo mënul jàng na nga jàng, lu mu yàgg yàgg dina la jëriñ. Kon dañuy exhorter jigéen ñi ñu bañ a wax ne école pour góor ñi la, wala formation professionnelle pour góor ñi la, wala réussir pour góor ñi la. Lu góor ñi réussir, noonu la jigéen war a réussir, ndax toll na jamono bu nga xam ne tey jigéen bu réussir am jëkkëram, dina mën a jàppale jëkkëram ci kër gi, dina mën a jàppale moom famille. Mais bu fekkee par exemple jigéen ñi dañ naan par exemple damay teel a arrêté jàng ndax jàng amul sens, dem sëy, peut-être jëkkëram lu mu am am am, bu ko bëggee defal, bu ko defal njabootam, bu ko defal waajuram, ça va poser problème. Kon jigéen ñi te actuellement tendance bi mooy fu góor daa toog ci place, léegi jigéen ñi fay toog. Loolu mooy wane ne par exemple jigéen ñi am nañ place ci administration. Kon ñoom aussi nañ gëm seen bopp, fonkaat jàng bi, mais aussi fonkaat métier bu nit nekk nga fonk ko.
Mon nom, c'est Madame Ndiaye, Marème Aw, je suis la responsable communication de ISI Diourbel. En fait, vu que ISI moom dafa nekk benn école de formation ba nga xam ne day tàggat ndaw góor ñi, di tàggat jigéen ñi. Donc 8 mars nekk journée mondiale de la femme, jigéen ñi macha Allah nekk ISI di fi jàngee, ñu gisoon benn genre waxtaan ba nga xam ne ñu waxtaan ci ensemble, pourquoi pas comme ñun ay jigéen la ñu féete journée mondiale de la femme. Looloo nekkoon initiative bi. Par la suite ñu décidé ko ensemble, waxtaanee ko ensemble, pourquoi pas ñu ut benn thème, waxtaan ci. Thème bi coïncide aussi avec nos mën naa ne ci li ñuy yëngu ak aussi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk di jàng aussi ci li muy yëngu, muy nekk la percée de la femme dans l'espace décisionnel, contraintes et enjeux. Ñu gisoon ciblé woon comme conférencière ku ci mel ni Ndeye Xaar pour mu ñëw waxtaanal ñu ci, ñu mën cee jàngat lu bari.
Ak étudiants yi fi nekk aussi mën cee jàngat lu bari. Xaaroon ñu woon parcours am à 100 %, te parcours am mën naa ne daf ñu am lu ñu jàngal, parce que dafa indiwaat beneen wax mu nekk la confiance en soi. Tey confiance en soi boobu noonu ñun tàggat, ñun ndaw yi ñuy tàggat Easy, ñu bëgg ko ñu def ko ci ñoom, bëgg aussi ñu koy jëfee. Ndeye Khar ñëw tey wax ñu parcours am, ñëw indi kii taxaw ci fa nga xam ne tey ji moo nekk lu ëpp importance, mooy la confiance en soi, mooy fi mu jógee ba fi mu yegg tey, les contraintes de sa vie familiale, muy nekk problème yi mu am au niveau de ses ay liggéeyam, au niveau de ses études, au niveau de sa famille, au niveau aussi ci ménage am. Loolu mu waxtaan ci tey, mu gën ñoo ñaax, muy li ko indiloo, li ko yegsiloo fay fii tey moo nekk la confiance en soi. Tey la confiance en soi boobu nag moom lañ bëgg tey ñun jigéen ñi, macha Allah, ci 8 mars bi ñu gën a góorgóorlu, gën a takk suñuy sër, gën a jëm ca kanam, macha Allah, gën a bañ a nekk ci lépp lu nga xam ne ñu ngi ci séntu ci lu bon, ñu bañ cee nekk, war a mën a viser de loin pour mën a aussi ëllëg ñu nekk des femmes d'affaires, nekk des femmes ya nga xam ne tey même bu ñu nekkee aux femmes foyer, dinañ nekk femmes ya nga xam ne aussi ñu ngi leen di tàgg, bu ñu leen dégg ci la nga xam ne tey ji lu bon. Waaw, bien sûr, loolu moo nekk sax suñu yéene ak suñu mbébét aussi, parce que dañu ñaan Yàlla lépp lu ñuy def ren rek, bu déwee ni incha Allah ñu mën koo mën de plus. Te de plus boobu ni ñu koy defee mooy lan? Bu déwénee incha Allah, bu mu nekk Ndeye Khar, mu nekk parmi des femmes qui étaient là di déglu tey Ndeye Khar, ñoom ñooy taxaw tey visé woon ci Ndeye Khar, amoon vision ci Ndeye Khar, ñooñu tey ñooy taxaw tey en tant que conférencière, xamal ñu ñoom 2008 mars 2024 dañoo déglu woon Ndeye Khar, te tey dépassé nañ fii en un an de. Tey ji ñu ngi ci lee nga xam ne tey ji war nañ leen a mën a jël comme thème, comme ut leen aussi comme référencière, ñu mën a toog waxtaanee ñun ci ay thèmes yu baree bari, macha Allah. Li may lancé suñu jigéen ñëpp, ñun ñëpp, mooy ñu gën a gëm suñu bopp, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy raq, jigéen mooy jabar. Donc li ñu war a def mooy ñu gën a góorgóorlu. Góorgóorlu bi ñuy def mooy jigéen da ngaa war a gëm sa bopp ci lépp loo mën di def. Gëm sa bopp weesuwut ci lépp loo nekk rek ci lu baax nga mën cee gën a góorgóorlu pour mën a jëm ci kanam. Di gën a lancer aussi suñu étudiantes yi, kon jigéen ñi marié ak ñi marié wu, ñu gën a góorlu te xam ne les études ak le mariage mën nañu ànd ensemble ci boo ko combiné te gëm ko. Gën leen a lancer aussi ñu nekk ci ménage, xamal leen ne aussi ménage ak étude aussi mën nañu ànd, femme au foyer ak nekk ci foyer bi di liggéey en même foyer bi di dimbali sa borom kër ak say waajur, boole ko jàng aussi lu mën a nekk la, parce que ñun ñi di wax ak yow dañu nekk di liggéey en même temps, gëm ko en même temps, di gérer suñu ménage. Kon di gën a ñaax ndaw yi rek ñu gën a gëm sa bopp te xam ne àdduna boo gëmul sa bopp doo dem.
Ndeye Khar Faye, ñëpp nag bu ñu nee Ndeye Khar Faye dañ naan VFtv, ma nangu ko nag. Donc tey nekk 8 mars, ma ñëwoon fii ci école Easy, nekkoon l'invité d'honneur, nekk panéliste bi, muy mbégte mu rëy moo xam ne am naa ko. Xam naa nag fu mu tàmbalee, mais xaw ma fu muy yem. Di ñaanal jigéeni àddina bi yépp, yal na Yàlla teggi seeni coono ci barke 8 mars tey bii. Jigéeni àddina bi yépp, Yàlla na leen Yàlla defal ndam ci barke 8 mars bi tey. Kàggu ayca, tey dañ doon wax jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo ñafe ba percé, ba imposé wu, ba nekk femme leader tey ci société bi. Thème boobu lañ doon waxtaanee. Waaw, dama kontaan. Xam nga lu tax ma kontaan? Man dama féministe ba àddina bi yëpp xam ko. Te ci biir loolu, man jigéen ñi laa gën a favoriser ni góor ñi, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon jigéen fu ma woo mooy priorité, damay ñëw teew. Gis naa ne ñu organisé wu, gis naa ne ñu gëm dara lañ, gis naa ne ñu bëgg dara lañ, te gis naa ne jigéen ñu jàmbaare la. Jigéen du 8 mars kese, jigéen mooy sookulu société bi. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy yar, jigéen mooy boole toppatoo kër, toppatoo njaboot, ëmb, wasin, daw marché, jaay fajar, bokk ci natt yi, di daw de gauche à droite. Kon jigéen, ni ko société bi war a jàppee mooy def ko priorité, dooleel ko, yokk liggéeyukaay yi jox ko jigéen ñi, yokk financement yi jox ko jigéen ñi. Lépp loo xam ne rek lu baax la dina ci société bi, dañoo war a privilégier jigéen ñi, jàppale leen ci seen dundin, ci seen kër, seen nekkin ak seen lépp. Waaw, jigéen, pour man erreur la jigéen di dox te xamul ku Yàlla, xamul ku yonent bi, xamul lan la diine wax ci jigéen mooy kan ak taxawaayam ci société bi. Parce que boo ko xamee, ni ngay doxalee ci sa société day yomb.
Voilà, donc li may wax daal mooy jigéen dafa war a jàng diine, soo ko mën a xam, soo ko mën a appliquer. Waaw, message bi ma leen di lancer mooy nañ gëm seen bopp, nañ gëm seen bopp, nañ gëm seen bopp, nañ dëggal seen bopp, nañ dëggal seen bopp, te surtout këf bañ leen a yóbbaale. Ñu jàng lan mooy valeur, ñu def ko ci ñoom. Jàng lan mooy éthique, def ko ci ñoom. Jàng lan mooy déontologie, def ko ci ñoom. Di remercier ñëpp, di wax ne kontaan naa, di la remercier sama frère, yow dañoo yàgg te macha Allah ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Di la ñaanal tamit ndam ci liggéey bi, parce que gis naa ne yaa ngi persévérer, macha Allah, je touche du bois. Di ñaanal jigéenu àddina bi yëpp ci bésu tey bi, Yàlla defal leen jàmm, teggil ñu suñuy naqar ak suñuy natt, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.